Ku fi jooy, yow xam-xam nga ngay jooy, mbaa lewet ga ngay jooy, yow mbaa mbaax ga ngay jooy. Xanaa tey ku fi jooy, yow xam-xam nga ngay jooy, mbaa lewet ga ngay jooy, yow mbaa mbaax ga ngay jooy. Sëtu Mawdo dem na, doomi Mbay Si dem na, ki toggaloon yonen dem, Maam Malik ñibbi na. Xanaa tey ku fi jooy, yow xam-xam nga ngay jooy, mbaa juboole bay jooy. Suñu Maam Malik Si ñibbi na. Moom Maam Abdou ko yar ci loxoom, def li ne ci moom, mu yor jikkoy Cheikh Tidiane Sy ak
Kay pale buur ya daa toj, xërëm ya dafa daanu ngir tëral juddu Mustafa. Bi yonen juddoo kay, nabi ci la dëgg feeñ, ndax mu wax dëgg yi feeñ, te ci maana dëgg yi feeñ. Bi ma Malik juddoo kay, indaale jubboole na ñépp doon benn. Sëñ Abdu def ko kilifa, Sëñ Abdu ko yor ci loxoom, ni ko yow matal nga doxalal li ma sama baay waxoon tey, man delloo naa la ko. Képp kuy Tiijaan fii ci réew mi, yaay porte-parole am. Sëñ ma Malik Si dem na, lii daal dem wutiis la. Àddina ka mën a wor, àddina ka mën a wor. Tey daal suufu jaayu na, yow asamaan yi taw na, ngir teral kii di Maam Malik Si, di doomi Maam Mbay Si. Man daal ñaan naa Yàlla, yal na fi Yàlla yokku sutura ñi fi nekk yëgali yéeneem, barke Maam Maodo Malik.